Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Sincèrement, du leneen, dañ ko wax te dee de. Sénégalais yi nee nañ accepté nañ Ousmane Sonko toog ci kaso bi, parce que wanewuñ benn yoon jamono ji benn jéego buy wane ni dañoo yàq waa ji dafa war a génn ci kaso bi. Donc maanaam dañ ko won carrément ko toogal 2 ans yi foofu moom toog fa, amutul benn xeex wala benn jéego bu sénégalais, du marche, du rassemblement, du loo xam ne ci jàmm lañ ko doxee, du pacifique, du xeex. Amul benn jéego bu sénégalais yi jamono ji jóg def pour Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Amul benn jéego. Boo leen ci gisee benn jéego wax leen ma. Amul benn jéego bu peuple bi def jamono ji à part seetaan Ousmane Sonko mu war a tëdd 2 ans ci kaso bi. Benn jéego defuñu ko, benn jéego. Dañu leen accepté loolu lu ñu warta accepté, te su puisque ñuy dem gars yi di leen accepté loolu lu ñu warta accepté. Chaque jour décision bu am du méngoog dëgg, gars yi di leen accepté loolu lu ñu warta accepté. C'est catastrophique. Lépp lañ leen di accepté loo. Léegi daal maanaam fii injustice dafa dagan Sénégal, dafa dagan. Juge Sabassy Faye ne delloo leen ko, gars yi ne delloo wuñ ko, benn Sénégalais du génn, ñu toog non nañ ko delloo, waaye bu ko delloo, non nañ ko delloo, non non non, c'est suspensif, c'est répressif, c'est décisif, non nañ ko delloo kese. Macky Sall def lu muy def, continuer. Ah nag gars yi de léegi ay picc waxu lañ moom garaawut, wax rek la ñuy def waaye delloo ko ñu bàyyi ñu yóbbu ñu avocat yi dawaat ñëwaat. Ousmane Thion ñëw génn, nañ ko delloo, Sénégal yi toog nañ ko delloo, waaw nañ ko delloo, non nañ ko delloo, non non du ko delloo, non nañ ko delloo, ma delloo ma ko, nañ ko delloo, c'est suspensif, répressif, décisif, non suspensif kese. Waa ji ne delloo ko te noonu la koy doxalee ba tëj mbir yi kese. Amatul génn, amatul xeex. Donc dañoo daganal léegi injustice, mun nga ko teg ku la neex. Gars yi nee nañ bu ñu génnee dañuy arrière élection yi. Kon yéen daal liberté jàmbur arrière yi élection moo ko gën. Kon yéen mun ngeen seetaan ba nit ki tëj nit ki ngeen di xeex ba waa ji di am jotu ak tal naan day arrière ay élection. Donc daal léegi fu nekk nii mun ngaa teg ku la neex, mun nga ko teg lu la neex, parce que gars yi nee nañ bu ko arrière nangam ak nangam. Donc daal moom na def lu ko neex daal, parce que da ngeen di bañ ñu arrière élection yi, loolu ngeen di bañ quoi. Donc moom mun na tëj ku ko neex, jàpp ku ko neex, fàtte ku ko neex, mais amul problème. Mais nag Macky Sall du xeet googu, du xeet bu nga naan xeexuma mu bàyyi la noonu, day rëkk sama am, xeexuma mu ñàpp sama am, xeexuma muy def lu la metti, xeexuma muy def li nga bañ. Genre boobu la, boo xeexul yaay dee de. Xeexuma mu fekk la foofu di dóor, xeexu la mu diri sa baay sa kanam yóbbu, xeexu la mu xañ sa leader ay élection, xeexu la mu tëgg wëndeel, xeexu la mu sàcc, xeexu la mu, parce que yaa ko woon ni xeexoo, yaa tu l'as balisé le terrain, woon nga ko ne xeexuma, defuma dara, yow defal la neex, xeexuma, defal lu la neex, xeexuma. Ah mais yow sa waay, man de bu ma amoon boobu damay sant Yàlla. Man de bu may xeex ak sama noonu mu ne ma defal lu la neex, xeexuma. Waaye yow balaa ñoo yegg ci élection yi ma yóbbu ko laabi sina dina tal leneen, hôpital laa koy yóbbu. Xeexuma, defal la ne xeexuma, dama koy escanté balaa ñoo yegg. Jour ji ku la fa bàyyi day fekk dalaa may jàmm, dalaa may jàmm. Mais koo ne xeexuma mu lay dóor, koo ne xeexuma mu lay gor, koo ne xeexuma mu lay yàqal. Mais quand même balaa ngaa yegg foofu dina metti. Xeexuma mu éliminer Ousmane Sonko, nga ne xeexuma mu jéem a tukku tukku ne Diomaye Faye nangam, xeexuma may nga ko. Boo ko ne xeexuma mu éliminer Ousmane Sonko, nga ne ko xeexuma mu éliminer Diomaye Faye, nga ne ko xeexuma nga indiwaat keneen mu éliminer, loo xeexoo war nga ko xeexoo. Mais donc tu l'as donné la chance de faire tout ce qu'il veut parce que ne nga ko xeexoo. Donc tu as fui tes responsabilités. Comme xeexoo nag moom mu def lu ko neex. Waruñu may Macky Sall Waruñu may Macky Sall, waruñu may Macky Sall mu am ay possibilité éliminer Ousmane Sonko bay organiser ay élection, éliminer Ousmane Sonko bay organiser ay élection. Man xam na laa gëm gis, man gëmuma ay dream, gëmuma ay rêve. On a tant de fois brisé mes rêves, gëmuma loolu. Man gëm naa ni fii lu fi waay am da koo xeex. Man loolu sama gëm-gëm la, lu fi waay am da koo xeex. Donc lu ñu bëgg a am dañ koy xeex rek, buñ ko xeexut pour ñu am ko day jafe. Loolu laa gëm man kese. Léegi nag situation yi ku ne neex na da nga cee bokkut. Ñun dañoo war a wane suñu solidarité vis-à-vis de ki nga xam ni mooy Ayib Daffé li muy daj. Dañoo war a wane suñu solidarité ci situation bu Ousmane Sonko di dund. Dañoo war a wane suñu solidarité ci ay avocat am lu ñuy dund. Dañoo war a wane suñu solidarité ci juge yi nga xam ni dañoo décider atte yoon. Wane suñu solidarité nag moo ñu génn dox ñaxtu won ni ñoom lu ñuy metti lu ñun tamit metti nañ. Waaye comme lu ma leen ko waxee, qui ne dit rien consent. Le fait de toog bañ a def benn acte, toog rek di commenter, ça montre que ñun dañoo accepter li ñuy teg Ousmane Sonko. Parce que un peuple ne peut pas être là di xool Ayib Daffé di yeewu suba ba guddi. Mais où est le peuple? Mais man mënuma comprendre sax Ayib Daffé yeew. Man am na ñu yërëmul nit yi quoi. Ayib Daffé di génn di dem Cour suprême ak di dugg fii di dem DGE, ñu koy delloo, gars yi toog di commenter quoi. Non, Ayib Daffé dugg na DGE, Ayib Daffé mi ngi ci mbedd mi, ay bu wax nañ Ayib Daffé. Non mais non, man nag coor peuple bi, gars yi def nañ leen ay vrai spectateur, ay vrai seetaankat. Xeexkat yi dañoo mujjee doon ay seetaankat. Pop pop pop, gars yi doon jouer, joueurs yi doon jouer match yi, seetaankat la ñu leen mujjee, ay spectateur. Dañuy toog ci internet bi, Ayib Daffé jóg na, Ayib Daffé yow na, ay Daffé foo nekk yow, yow naaj bi tàng na de, Ayib Daffé génnal dem, Ayib Daffé di. Mais gars yi, mais je comprends pas, mais ñun ci lan lañ nekk, ci ban foo lañ nekk? Ayib Daffé jóg na, Ayib Daffé tàng na de, Ayib Daffé ay ñu bu max nañ ko, bu max nañ ko, non attention, bu max na Ayib Daffé, ay waay lii lan la, waay waay bàyyi leen paa bi mu jàll, ay dugg na, dugg na, génn na, ah lu mu yor, lu mu kii, Ayib Daffé nañuy atte, nañuy yee ne ay commentateur. Gars yi dañu toog léegi di léegi comme ay journaliste match football, foot joueurs yi ñoo mujjee doon léegi ay commentateur quoi. Dañuy commenter léegi, commenter rek, commenter rek. Gars yi bëgg seen internet yi di commenter. Bu ay dafa jógee ñu commenter, mu dugg ñu commenter, mu génn ñu bu max ko ñu commenter, ñu kii ay oh jeex na, ñoom ñëpp toogaat. Bëri dem Ayib Daffé dafa dugg génn, gars yi bu muy dugg gars yi dugg na, jóg na, yeewu na, Ayib Daffé fu mu nekk moom jóg na, ay lay lay la lu mu sol garab bi rafet na de, costume bi rafet na de, ah taaru na, Ayib Daffé ci buntu ba toog na ci garab ga, dugg na, a génn na, bu wax nañ ko, daanu na, wa yëkkati nañ ko, oh yaya poussière gaañu na, oh c'est pas c'est la merde waaye li c'est pas normal, Macky Sall bu mu yeb, bu mu fontoo, bu mu jeex na. Kaa leen añ ñu dem dóor bu seen mbaq yi sax lu leen naan toog. Ay waaye Ayib Daffé gars yi du ko def tey, Ayib Daffé moom tey tuut, Ayib Daffé lu ko, Ayib Daffé moom waxagul de, Ayib Daffé nañu firi, nañu firi. Non man comprendre ma sax. Suba ñu génnaat gisaat Ayib Daffé du leen sax taal, bu génnaatee ñëw Ayib Daffé génnaat na de comme tey, Ayib Daffé génnaat na dem na DGE, bu max nañ ko, non attention, mais dugg na DGE, lu mu génn Ayib Daffé, Ayib Daffé dugg na, ay DGE la nekk, attention mi ngi DGE, ay bu max nañ ko, ay ya ah continué na, Ayib Daffé jàmbaar la, mi ngi dem daaf, mi ngi dem daaf, dugg na daaf, génn na daaf, ñëpp bu max nañ ko, jàpp nañ ko, Ayib Daffé lay lay la, Ayib Daffé, Ayib Daffé, oh non, Ayib Daffé dem na CDC, CDC, Ayib Daffé, est-ce que Ayib Daffé dugg na, Ayib Daffé non CDC nee na du génn, Ayib Daffé ay ya tey commenté nañ, pare nañ de, suba la ñuy xaaraat, suba bu Ayib Daffé jógaatee ñu commencé, Ayib Daffé ngay dem, Ayib Daffé ngay dem, léegi nag Cour suprême la, conseil constitutionnel, laay lay la la ñëw na, bu max nañ ko, jàpp nañ ko, yëkkati nañ ko, ay ya.
Léegi moom ay peuple spectateur, xeexkat ya toog nañ léegi, micro lañ yor di raconter rek, di raconter loo xam ne ñëpp gis nañ ko, ñuy raconter. Jóg na, takk na daal ya, ay woo ay aya woo ay aya woo ay aya, dëkk bi yëpp la woo ay aya woo ay aya, justice bi nangu nag Sonko, ay aya sur le poteau. Léegi mbir yi noonu la quoi. Bii bu dugg na, arbitre, oh sur le poteau. Noonu ba mu des 6 jours. Xanaa nag sama gars yi nañ changé sañu lii moom baaxul moom. Stratégie yi ñu jël nii, nekk ay commentateur, yor micro yi, bàyyi match bi, bàyyi terrain bi, yor micro yi di wax rek. Non ça va, loolu moom xaw ma ku muy gagné. Mbir yi moom dafa compliqué léegi, dafa compliqué. Affaire yi moom ni ñuy gën a demee, affaire yi yéeme na de. Man de xaw ma ku ñaqul, mais man ñaq naa. Man moom xaw ma ku ñaqut, man ñaq naa. Ku ñaqut xaw ma, man ñaq naa. Man nag gars yi xaw ma fu ñu, man xaw ma lu ñu jàpp nag, lu ñu jafandu, man xaw ma ko ba léegi, kenn waxuma nag. Man damay tiit rek jamono ji, damay ñàkkutoo xel, damay tiit rek billaahi. Mais da ngay tourné rek ndeysaan gis benn sénégalais boo xam ni xamul fuy metti, ñëw ne mais grand dama tax, non grand yow da ngay ñëw, non grand dañ koy lijjanti, non Sonko day dem grand. Nga ne ko ah non grand bul tiit, Sonko day dem. Ah foo ko teg? Non day dem, day dem, non non xëy na mystique la, xaw ma man naa kenn ñu may wax yëpp Sonko day dem, amul kenn ku ma tegal dara. Man daal gis naa boo xam fu ma tiitee rek jaaxle, may gis ay nit ñëw taxaw di ma gëm, waaye non dalal day dem. Ku ci xam nag na ma wax, xëy na dañ leen a dee lu ma yëgut, jàppale leen ma ngeen àtte ma. Man jamono ji dama sonn de, dama ñàkk xet barke alxuraan. Li may séntu nii neexul, lu may gis nii neexul, lu may gis nii xeeñut neex. Xaw ma nag ñoom fu ñu ko teg, man kenn waxaguma, àtteeguma. Waaye daal ku yaakaar ni Badio Camara mii stratégie nag am na ci xeex. Dégg naa gars yi naan non, gars yi xam nañ ni conseil constitutionnel bu ñu fa demee dañ koy nangul Ousmane Sonko, nañ koy nangam nangam nangam. Bu dee Badio Camara sa papa ko fa teg wala sa yaay di nga comprendre. Bu dee Badio Camara bii fi nga xam ne Macky Sall bu mu ko tegee cour suprême, conseil constitutionnel ba léegi jël xaalis bu bari di ko jox, mu yor ñaari jabar, mu jox mu dëkk ci cité Mbàkke yu fay bële, amaat beneen jabar ji dëkk fële, ñi mu yor ñaari jabaram, yor ay doomu jiit la muy tox yàmbaa foofu, muy jox lu ko neex, yor oto, yor chauffeur, yor garde corps GIGN, Macky Sall jox ko GIGN ñu yor fetal, moom mu nekk ci ginnaaw, chauffeur bi nekk ci kanam, am benn élément GIGN buñ jox mu toog ci kanam di ko garder. Bu dee kooku moo toog naan waaw Ousmane Sonko day dem. Waaye saa bu leen fàtte ni Sénégal cour suprême sax benn nit bu fi taxawoon bugg conseil constitutionnel bëggoon wax droit sax dañ ko mujjee rey. Ngeen comprendre lu leen de. Xanaa da ngeen fàtte ni président conseil constitutionnel taxaw na fi bëgg a wax dëgg, gaa yi rey ko, dóor ko ay balu fetal. Dama yaakaar ni gars yi dañ ko fàtte quoi. Man comme mënuma comprendre nan la nit mun a toog ne da ngaa jox confiance Mamadou Badio Camara. Man kooku vraiment tu n'as rien compris de l'histoire. Président conseil constitutionnel, non conseil constitutionnel taxaw na fi bëgg a àtte droit jamonoy Abdou Diouf, ñu ne ko tëll bal fetal, ray ko ci corniche ba, dóor koy bal fetal. Benn maire bu ñu wooyee Diaz, xaw ma lan lan Diaz, ñëw taxaw dóor résultat yi ko neex. Vous avez oublié l'histoire de maître Babacar Seye. Vous avez oublié l'histoire de maître Babacar Seye. Depuis cette histoire là amul benn président conseil constitutionnel bu fi àtte dëgg. Dëkk bi bu muy tàkk ñuy rey ñoom Mamadou Diop, ci le président conseil constitutionnel taxaw ne Ablaye Wade day am na troisième candidature. Les avocats de Sonko nag dañuy def lu normal de, ñoom dinañ déposer, dinañ génn, dinañ rayante, dinañ def liñ leen di fayee, dinañ def seen liggéey. Kon nag sénégalais, histoire baa ngi nii ñu jàmmaar lool.
Histoire baa ngi nii ñu jàkkaarlool. Ñu nangu ko mooy la vraie histoire. Ñu fuir ko mooy fuir nañ suñu responsabilité. Mais seul le peuple souverain peut sauver Ousmane Sonko. Je le dis et je le répète, seul le peuple souverain, seul le peuple souverain moo mën a sauver Ousmane Sonko. Maître Sey moo bëggoon àtte dëgg ne Ablaye Wade gagné na, ñu rey ko. Dias boobu moo mujjee woon doxe résultat, je me rappelle très bien, benn maire la woon ne Abdou Diouf moo gagné. Comme lan Dias, fàtte naa turam, benn maire nii, benn genre portugaaño la quoi. Mu lan Dias moo joxe woon. Waaw, voilà, président ba démissionné woon mooy le juge Kéba Mbaye, Andrésia Vaz, merci, Andrésia Vaz. Boobu Kéba Mbaye dafa démissionné, Andrésia Vaz moo ko mujjee joxe. Ñu rey maître Babacar Seye parce que moo taxoon gis résultat ya, Andrésia Vaz. Donc histoire bi pour ñu ko fekkewut wala ñu fàttalikuwul, dama ne affaire bu tegoo ci loxo Badio Camara di ngeen gis leneen. Nit bu leen toog nag di leen gëmloo ne Badio day def le contraire, xamu leen ni Badio Macky Sall la ko fa bàyyi. Déggante naag moom bu yàgg, moom ñoom Cheikh Tidiane Coulibaly, ñii ñëpp dañoo retraité woon, ñii ñëpp dañoo retraité woon, Macky Sall leen indi. Amul kenn ku fa nekk ku retraité wul. Madame Aminata Ly Ndiaye bërkaati démb la ko ci doog a yokk. Ay ñoom Awa Dieye ñooñu ngay gis ne kaati démb la leen yokk. Conseil constitutionnel buñ ko changé yàggul de, buñ changé waatee ñoom Badio Camara fa nekkoon ak ñoom Cheikh Tidiane Coulibaly yow daf cee yokkaat, daf cee dafa changé, am ñu mu dindi, am ñu mu dugal, def équipe tibam. Mamadou Badio Camara la, Aminata Ly Ndiaye, Mouhamadou Diawara, Youssoufa Diaw Mbodj, Awa Dieye, Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye bi bërkaat démb la ko fa dugal, ak ñoom Cheikh Tidiane Coulibaly. Les sept singes yooyu noonu moo teg équipe am tëpp toog di xaar. Équipe am tëpp la teg, amul kenn koo xam ni yow peuple bi yaa ko choisir. Ñi ma lay wax ni sept singes yëpp Macky Sall moo ko choisir moom. Du loi, du droit, du règlement, moo choisir sept singes am, changé équipe am, liste am, parce que jël na ay nit ñu xool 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 ba xàmmee ni kii mun na ko trahir, kii mun na ko nag, ñu mu dindi lépp teg équipe tibam muy sept singes am, ñu toog di xaar. Voilà. Donc ñun monde bu ñu dugal moo doy waar, dañoo dugal ci ñu dugg ci marathon judiciaire boo xam ni chat xaw ma kañ lay jeex. Te lu ma leen waxoon ne leen l'arbre qui cache la forêt kan la woon? Barthélémy Judas Diaz. Ne woon naa leen boo leen gisee Cour suprême wàccewaat l'affaire Barthélémy Judas Diaz, dafa bëgg a juger l'affaire Mame Mbaye Niang, dafa bëgg a tëj l'affaire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko. Appel bi la bëggoon tëj. Waxoon naa leen ko fële passé ba may wax ci Barthélémy Judas Diaz. Gars yi seen stratégie laa xam, te tamit je suis très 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 informé nag, je suis informé de. Boo xoolee li ma lay wax, bu fekkee dara teggeeku na, je suis l'un des rares gens yoo xam ni dañuy wax ñu def leen ay VAR. Je suis l'un des rares, même ñi may xeexal nekk ci Macky Sall, c'est très rare nga gis ñu jël ay VAR yi ma wax yu amut di ko teg. Doo ko gis, doo ko gis. Je suis l'un des rares gens. Lu leen jaaxal du VAR de, mooy kii nan la def bay am information yi, nan la def bay am information yi. Mais ñoom ay kii day fen, kii du wax dëgg, doo leen gis mukk ñu ñëw teg maa waxoon lii, lii amul, ñu ñëw tegale ko. Ku ko mun defal man kay waxoon nga ko lay lan. Ma ne leen Barthélémy Dias lii c'est l'arbre, c'est juste dañuy leen di nax, dilatoire la. Mais parce que mënuñu àtte l'affaire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko te bàyyi fi dossier Barthélémy Dias parce que moo jiitu, moo jiitu. Loolu moo tax ñu bëgg leen tegal l'affaire Barthélémy Dias après indi l'affaire Ousmane Sonko. Moo tax l'affaire Barthélémy Dias gis ngeen ko, dañ ko décider nañ l'affaire Ousmane Sonko c'est le 4 janvier. L'affaire Barthélémy day ñëw rek ni kii gis nga ni mu taqaloo. Te l'affaire Barthélémy ñaata at la def ñu téye ko.
Mais mënuñu wàcce l'affaire Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, sans ñu jaar ci l'affaire Barthélémy Dias. L'affaire Barthélémy Dias dilatoire la, dilatoire la de. Gars yi, jeu escalier la ñuy def, jeu escalier. Boo ko xamee rek noppalu. Jeu escalier, jeu escalier la ñuy def, voilà. Donc l'affaire Barthélémy Dias boobu, gis nga ni ngeen ci doon waxee boobu, l'affaire Ousmane Sonko moo doon ñëw ci ginnaaw, mais ñoom préparé woon nañ ko te lépp ñi ngi ko réunion. Wax naa leen ko, hôtel Rio Baobab foofu lañ ko réunion, hôtel Rio Baobab lañ ko réunion, lépp hôtel Rio Baobab lañ ko réunion. Fa lañ dem Cour suprême toog waxtaan, lépp décision yi pare nañ ko. Fa lañ toog def seen congrès, seen i toog nañ fa presque 4 jours di fa lekk, di naan, di tëdd, di nelaw, yóbbu fa seen i jabar, yor seen ordinateur, toog ko noonu, toog ci couloir yi di naan seen café, di dóor di kii, waxtaan nañ kuul, di waxtaan lépp lépp. Kun Barthélémy Dias n'est pas du ci dara. Macky Sall waxtaanewul sax Barthélémy Dias. Ñaar la Macky Sall di waxtaanee jamono ji, mooy maître Moussa kii, xaw ma lu mu tudd, maître Moussa nangam. Kooku moom wax naa leen ni Macky Sall mere na ko benn xeetu mer boo xam ni daf ne woon nañ ko tëj ba damm caabi ji. Avant bu mu nekk ci problème yi sax, Suisse la woote réunion. Macky Sall Suisse, bu mu jaaree Suisse woote na réunion foofu, ay nitam ñëpp di saaga, di saaga. Boobu maître Moussa Diop boobu ñu ngi ko téye, ñu ngi ko téye ci police ba. Macky Sall Suisse boobu, Suisse la ko fekk, ci la saaga, parce que nee na waa ji traître la ak lu mu ko defal nangam ak nangam. Te xoolee, te pourtant bu leen fàtte de, est-ce que xam ngeen ni maître Moussa Diop c'est un Français, il a la nationalité française, ci barreau française bi la bokk, ci barreau française bi la bokk de. Gars yi ñi ngi dox sax pour jubale leen ci jamono ji, ci dox ci jubale leen. Mais maître Moussa Diop ci barreau française bi la bokk, nationalité française la nekk, avocat barreau français bi, avocat la nekk ci barreau français bi. Mais Macky Sall Suisse la defee réunion ci moom ne kii dinaa ko dóor ba damm caabi ji, lu mu ma def métti, parce que lu mu tudd turam ci ay affaire u ay or ak i jamaa. Ne Macky Sall nag ñaar la Macky Sall di waxtaanee, Ousmane Sonko ak maître kii Diop. Jeex na tàkk, ñoom ñaar la. Waxul Barthélémy Dias du réunion am, lijjantewu ko, nekkul sax ci moom. Ñaar ñii ñoo nekk ay programme, kenn ki moom dugal na ko ca kat, ñoom ñaar ñëpp a ngi ci kaso ba sax déjà, mais ñaar ñii la mere, ñaar ñii la amal en. Mais nag jàpp leen ni maître Moussa Diop moom gaa yaa ngi dox diggante ba, gaa yaa ngi jéem a dox diggante ba. Am na ñu fa dem gis ko ne ko pour mu baalu Macky Sall, parce que Macky Sall affaire boo da ko metti trop sax pour mu baalu ko. Tey gis ngeen benn journal sax bind na ko, maître Moussa Diop demande le pardon à Macky Sall. Gis ngeen journal bi ko def. Donc ñoom ñi ngi nekk di ko dox. Affaire boobu lu ko metti la. Lu maître Moussa Diop kii nii dafa waxoon ne tëj leen ko ba damm caabi bi. Bu mu defee Suisse, le lendemain lañ ko tëj, le lendemain. Ay retour de parquet yu bëri la woon. Macky Sall woot na noq leen ko ci kaso ba damm caabi ci, parce que turam bu mu tudd ci ay affaire or ak i jamaa ki ay nangam ak exploitation ak nangam ak nangam, ay dealer lañ, ay bandi lañ. Maintenant li may tëjee mooy l'affaire Fatou Ndeye Fatou Bintou Cissé. Gis ngeen vidéo bi, n'est-ce pas, bu mu defoon Seneweb. Malheureusement ndeysaan dem naa Seneweb di ko fa wër, fekkuma Seneweb wax dara ci moom. Non mais sénégalais mën na wor, sénégalais moom mën a wor. Mais ça fait même pas longtemps foofu la fa waxee, te li mu wax déglu leen bu baax, yéen ñëpp seetaan ngeen ko j'espère. Ndeye Fatou Bintou Cissé ab ndaw su jigéen la su jàng yeewu di bind ay projet, ci la bindoon di liggéey, am ay partenaires, di liggéey ci projet ay armement, bind projet laa leen wax, maîtriser ko nag, Yàlla may ko ci. Fatou Kiné Cissé, Ndeye Fatou Kiné Cissé, Yàlla may ko ci.
Mu maîtriser ko ba pare, gars yi doon ko jéem a jël pour mu nekk ak ñoom liggéey. Mais c'est une patriote, nit bu bëgg réewam la, te ñële ay mafia. Waxoon naa leen histoire boobu noonu. Moom gis ngeen histoire bi lu yàgg la de. Musal naa leen fi def rëbb dëmm bay wax ci ñoom ay ñoom Thierno Ba Ndom, gars yi yore armement yi, photo yooyu ma fi génne woon te ñu jaar ci ginnaaw dem jëndi armement yeeg yooyu. Contrat am boobu moom lañ sàccoon contrat am ba, moom lañ sàccoon contrat am ba. Bu ma leen di wax ay waxu riche yeeg yooyu, moom lañ sàccoon contrat am ba, dem jaar ci suuf dem jëndi ay armement. Loolu moom la proposé woon ñoom Moussa Fall, moom la proposé woon ñoom Thierno Ba Ndom, moom la proposé woon ñu sàcc programme boobu noonu dem ñoom jëndi armement. Loolu moom moo ko bindoon. Histoire boobu mos naa leen ko raconter si vous vous souvenez très bien. Depuis boobu ma jël ko fi émission ñu wax ci, ma wax ci, ci la ko gars yi commencé nag topp, di ko topp. Jamono jooju di ñëw këram di ko xool di ko lijjanti. Ay chef gendarmerie nationale ñëw nañ ba këram di xool di lijjanti. Ñu def ko benn get up, jël benn nit bu mu xam ne ko da ngay fexe nu mu ñëwee fii. Thierno Ba Ndom teg ko benn get up. Jamono jooju ñi ngi ko topp. Temps yii passé dañoo saboté otoom. Pour vous dire vraie histoire, avant boobu ñu commencé di ko indil ay giita ŋaas. Boobu la Clédor Sène génn, parce que secrétaire am la. Clédor Sène génn wax menacé, ñu def ci live, gars yi dellu ginnaaw, mais bàyyiwuñ de, ñu toppaat ko. Ñu ñëw fekk otoom, ñu def ko noonu ñuy defee gars yi, ñu dévisser li nga xam ne moom mooy écrou yi, pneu yi, ñu dévisser ko comme nu ñuy def noonu, nu ñu yàgg def gars yi dagg dévisser. Dund na loolu, dañ ko dévisser. Photo yooyu yoroon naa ko fii, mu envoyé ma photo yi, ñu dévisser otoom buntu këram. Mu nu muy taale oto bi, pneu bi di def nii di zigzag, mu arrêté. Bu ñu xoolee naka dañoo dévisser ay pneu otoom, di jéem a wut accident. Loolu lépp mu toog muñ ko, parce que ñi ngi naan ko toogal xaar rek. Ñu Thierno Ba Ndom jox nit xaalis ne ko fexeel mu ñëw fii ñu waxtaan. Kooku noonu xam ko, ku góor mbër la, mun naa xool document yi fii ba wax turam. Fexe ba Kiné Cissé, Fatou Kiné Cissé ñëw fa. Ba mu fa ñëwee, Thierno Ba Ndom dafa génnoon. Bu mu ñëwee toog di xaar, Thierno Ba Ndom dafa ñëw rek saag ko ndey, kajju ko. Loolu looy def sama bureau, te kajju ko, agressé ko, gaañ ko, kajju ko, tànk yi xoosu, mu dóor ko foofu ba gémmiñ gi di nàcc, ñu agressé ko foofu. Thierno Ba Ndom ci boppam moo ko dóor bureau, jàpp ko dóor ndaw si. Ndaw si dem bind plainte, yónnee ko central ba musuñu ko woo. Ba fan yi ci ginnaaw, il y a de cela 2 semaines, mu génn ak portable am, ay gros gaillard agressé ko, nangu portable bi muy iPhone. Mu topp ci pour géolocaliser ko, ci loxoy gouvernement bi la nekk portable am boobu. Te li ma leen wax, 2 semaines la def, ñu agressé ko, nangu portable, ay ponkal ñoo ko agressé, nangu portable ba. Mais comme iPhone la, mun na am géolocalisation, mu topp ci porter plainte ba suñ jonn Yàlla te jotul portable am boobu. Ñu yóbbu ko, muy connecté wu ci portable yaayam. Donc jot nañ, dañoo jot portable boobu 2 semaines à partir de démb, ñu wàccaat këram. Ci la def émission Seneweb. Lan la doon wax? Ay projet la doon wax, projet kese, armement, projet, ay partenaire am, la Russie, Serbie, et cetera, et cetera. Ak xam na autorités yi, autorités yi xam nañ ko, mais waxu fa dara. Donc comme ñoom fu nekk ni mi ngi leen di déranger, jéem nañ ko rey, jéem nañ saboter otom, agressé nañ ko, dóor nañ ko, lu nekk. Ndaw soosu ngeen doon gis noonu, lu nekk daj na ko ci loxoy gouvernement sénégalais bi, juste parce que dafa bëgg liggéey bi maîtriser ko. Émission baa ngi nii, si vous vous rappelez très bien, Pour ñu indil leen ko, ñu ko gisut. Ndeye Fatou Bintou Cissé. Donc ñu agressé ko, yàq otoom, mu continuer nekk ab jàmbaar di góorgóorlu.
Ouais, donc c'est blessé en haut du bas du corps.
Mu indil leen émission bi, malgré que Seneweb bi ko tay la sax waxuñu ci. Kii la, kii mooy Ndeye Fatou Kiné Cissé. Waaw, sii la, vous vous souvenez très bien.
Mais yaakaar naa ni société suñu bokkee ngeen di manipulation foofu xaju fa. Yaa ngi liggéey ci domaine tel, maa ngi liggéey ci même domaine que yow. Bokk nañu ci base de données, comment dire, client bi, maanaam ministère de la santé. Normalement ministère de la santé war na consulter ñëpp.
Donc gis ngeen ndaw sii la émission bi.
Parce que manipulation santé ñoo xoj suñu environnement, ñoo xoj domaine yëpp.
Donc
Industriel ba mënuñu avancer. Affaire bi demoon ma ñëw affaire bi demoon ma daal di jóg jël samay tànk ñëw jox ko clé ak information yi ci nekk yëpp, projet yi, pour que moom mu xool lan la ñu bëgg exactement, ñu defar ay lettre de financement mën ko déposer.
émission bu am solo.
À ma grande surprise, quelque temps après ma koy woo téléphone, nangatuma wuyu téléphone. Ma yaakaar ne dafa jàpp, ñu may baluteloo entre moom, colonel Cissé ak yooyu. Ma xëy suba dégg ni sama partenaire woo ma ne ma ñoo ngi servi.
Ñoom ñi nga waroon liggéeyandoo.
Ñi ma waroon liggéey, des fonctionnaires de l'État qui se déplacent.
Servi mooy fi sa partenaires yi nekk.
Ouais, exactement, parce que damay représenter la société Yugo Import bi nga xamante ne moo nekk servi. Des lettres de nomination, mandat buy wane ne j'ai l'exclusivité depuis que ma indi leen fii, ñoo nekk nii, Yugo Import mi ngi nii.
D'accord.
Donc ma ñu xëy suba ne ma ñoo ngi foofu te président moo leen yónni.
Président de la République.
De la République la ñu wax. Ah, ma woote fii Sénégal.
Donc boo leen mun ngeen jël seen temps déglu émission bi. Donc gangu Macky Sall bi, bandi yooyu ñoo booloo sàcc projet am, dem Serbie ci ay partenaire am, jaar ci suuf jënd fay armement, photo wu dugg ba ay partenaire am di ko woo naan ko gouvernement bi jaar nañ fi, ñoom Thierno Ba Ndom ak sa bande, ñoom mooy ñoom général, ñoom Moussa Fall ak gars yooyu yëpp. Donc ñoom ñëpp xam nañ ndaw si. Instant yi noppiloo ko lañ bëgg, noppiloo ko, noppiloo ko, séparé ko de ses partenaires, parce que dafa xam lu bare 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 ci ay affaire armement yeeg jënd, parce que loolu mooy xam-xamam, projet beeg tout. Léegi nag démb lañ ko dem jàpp ji. Dañoo njëkk a ñëw benn nit ne ko c'est la police centrale bu ko yóbbu. Mu ne leen amu leen këyit buy wane ni da ngeen may war a jël yóbbu ma. Ndekete dañoo gaare seen oto yor ay këyit convocation yu amul bind, bu am tampon mais amul tur. Donc ci la waa ji delloo dugg ci oto ba fekk fa yeneen trois gros gaillards ñu bind turam Fatou Kiné Cissé. Ñëw moment boobu moom la man la doon waxal ci vidéo bi, man la doon waxal ci la taalee live muy wax ak man. Comme la police yëg ni mi ngi wax live, ci lañ dajj seen kër, ñu dajj buntu bi pour dem récupérer ko le plus rapidement avant moo wax li xew. Moment boobu lañ dajj buntu kër gi, dugg ci biir kër gi récupérer ko, parce que moment boobu mi ngi wax ak man ci live bi. Donc ñu yóbbu ko. Léegi depuis démb ba léegi ñi ngi ko téye ci commissariat central. Ci fen ñu ne ñi ngi ko toppee ñi yow déglu leen de, nee nañ ñi ngi ko toppee diffusion de secret défense ak tamit ñu ne diffusion d'information secret défense. Ndeye Fatou Bintou Cissé lan la fi wax? Ndeye Fatou Kiné Cissé lan la fi wax lu jëm ci secret défense? Lan la fi wax? Émission boobu lan ngeen fi dégg? Après ñu ne dafa fenal ay autorité. Waa léegi ñaar yooyu nan la mën a amee? Nan ngay diffuser des secrets après ñu ne yow dangaa fenal ay autorité? Mais ay secret kay boo ko diffuser, boo demee ba jàpp nit ci ay secret yu mu diffuser, mooy dëgg la wax.
Kon munoo wax ni waa ji dafa diffuser ay secret défense, retourner bëgg a wax ni mais day fenal ay nit. Ñaar yi moom munul ànd. Soit nga ne dafa diffuser ay secret défense, nga wax ñu yan secret défense la diffuser, mais munoo ne waa ji dafa diffuser ay secret, dafa génne ay secret ba pare dafa fenal ay autorité. Loolu munul ne. Donc c'est contradiction dafa am foofu. Donc ñoom ba léegi émission bi yéen ñëpp déglu ngeen ko, amul lenn lu mu fi wax. Lu mu fi wax mooy ay projet am yu ñuy jël yóbbu ko, mais loolu gis nañ ko, génne naa fi photo yi, wane naa ko depuis. Di wax encore une fois que gouvernement sénégalais mu bàyyi doomu aadama yi muy sosal, mu bàyyi koo ko déranger mu bugg la tëj. Gis ngeen nguur gi day jeex léegi rek. Barke alxuraan, li ngeen di def ci salte, li ngeen di teg doomu aadama yi, di ngeen ko layoo ak peuple bi par A ou par B, di ngeen ko layoo de. Li fi des bëreetul. Doomu aadama yi ngeen jàpp di toroxal, di tëj, di téeñal, di taqal, te tegu leen ko fenn. Nguur gu dul jeex amul. Nguuru Yàlla kese moo éternel. Mais comme yéen amu leen état d'âme, jaru sax ma ciy perte temps quoi. Peuple sénégalais bi laay waxal, jaru sax ñii ñoom ay yëfër lañ, ay nit yu bon lañ, ñu amul benn gëm-gëm, ay reykatu nit lañ, ay fenkat lañ, soskat lañ, ñooñu awma seen jot. En tout cas j'appelle le peuple sénégalais ñu taxaw, j'appelle le peuple sénégalais ñu changer la donne, j'appelle le peuple sénégalais ñu sauver seen progéniture, j'appelle le peuple sénégalais ñu sauver wu, j'appelle le peuple sénégalais à une rupture totale, totale. Sauvez-vous lillahi wa rasuli. Adduna jeex na, mujum jamono lu fi des bëreetul. Sauvez-vous ngir Yàlla, dund leen tuuti aljana, tuuti rek, tuuti aljana seen biir dëkk, sans daw sans dem, dund leen tuuti aljana, lu mën a nekk la. Sauvez-vous leen lillahi wa rasuli, dimbale leen seen bopp. Sama gars yi ñun sonn nañ ci lii de. PS, PDS, AFP, AJPADS, ay dëmm yoo xam ne buñ fa toogee ba tat, mais ñi fu ñu toppee depuis 1960, PS, PDS, AJ, ñu dëkk nguur gi dëkk bu Yàlla bu ñu tubaab yi bàyyi fii ba léegi, ñaari parti ñooy diriger réew mi depuis 1960, ñu ngi ci 2023 sama gars yi. PS jël Macky Sall, nu mu tudd Senghor, Abdou Diouf, ñu ay seeni ñoñ ñu pare jox Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade jox Macky Sall. Mais ñun depuis 1960 nga xam juddu guñu, xaaju ñu juddu suñu jamonoy papa ba suñu jonn yàllay tey, les mêmes têtes, le même système, ay dëmm nooxóor. Mais sama gars yi nag, mais nañ dund tuuti jàmm, nañ dund dara sax au moins balaa ñoo dee. Waaye ñun bëgg nañ leneen nag quoi, bëgg nañ dund leneen ngir Yàlla lillahi wa waaye gars yi nañ ñu bàyyi nag, nañ ñu bàyyi quoi. 1960 ba léegi même système, nañ ñu bàyyi lillahi wa rasuli, ñun sonn nañ, nañ ñu yërëm, nañ ñu yërëm gaayen. Mais xanaa doo ma ne nit bu judd 1960 ba bu muy dee ngeen ne ñaari parti fi nekk di paccoo ko seddoo réew 1960 ba léegi. Ah tat tat tat, waaye Yàlla na dakk waay, Yàlla na jeex waay, waay waay, Yàlla na jeex ren waay, waa tat, Yàlla jeex ren waay, oh waay, Yàlla na Yàlla dakkal lii waay, li métti na. Ñaari parti mel ni seen bàyyi da leen bàyyil réew, PS PDS, PS PDS kese, PS PDS. Ab mag Senghor jox Abdou Diouf, ñu toog 20 ans, 25 ans, ñëw jox Ablaye Wade, Ablaye Wade toog 12 ans jox fiisam Macky Sall toog 12 ans. Mais ñun gaañ fan lañ jëm? Macky Sall bëgg a ñëw jox Amadou Ba, mais ñun fuñ jëm? Amadou Ba bu newoon PS, mais ñun fan lañ jëm? Ñun lan lañ def Yàlla? Lan lañ def Yàlla? De 1960 ba léegi ay dëmm ñiy séddoo di joxe, kii jël jox kii, kii jox, mais ñun fan lan lañ def? Waa pop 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 pop.
Non, waaye Yàlla na liy dakk te jeex waay. Oh ya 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 ya, ñun gars yi soxor nañ, bon nañ, waaye mais nañ ñu may jàmm waay, waaye nañ ñu may jàmm waay. Waaye 60 ba léegi dafa yàgg waay, ñun juddaguñ, buñ juddoo ba léegi. Waaye may la ñuy dund tuuti afia waay, waaye may la ñuy dund renouveau waay, mais may la ñuy dund lu bees tuuti, ñu ñam xam leneen, xam leneen, ñam xam leneen. Mais ñi dañuy sonal ay suga daadi yu toog tent seen bopp yi, wéef ko, toog rek toog. Senghor lekk suñu papa yi, Abdou Diouf lekk suñu yaay yi, plus de 25 ans ñu ñëw jox ab PDS, PDS toogaat bëgg Idrissa Seck, Ablaye Wade, Macky Sall, waxatuñ dara, ñu bëgg a jëlaat mbir ya dem joxaat lu mu tuddati Karim Wade wala dem joxaat ko Amadou Ba. Mais non, mais non, mais non, mais non, mais non, non, mais non waay, non, mais lillahi wa rasuli waay, waay non waay, waay démissionné leen waay. Yéen xanaa yërëmu leen ñu. Mais yéen lan lañ leen def? Yéen toppee ngeen ñu mbooroo 60 ba léegi. PS PDS, réew boo xam ni lëmb PS PDS ñoo ko jiite 1960 ba suñu jonn Yàlla tey. PS PDS, PS PDS, PS. Bu PDS jëlee 25 jox PDS, mu jël 25 mu joxaat PS 25 mu jël. Mais ñun ni mais ñaata, mais yow, mais ñaata ñoo fi dund ba dee PS PDS leen jiit? Mais